Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp. Li nga xam ne moom moo xewoon barki dem fële ca Kër Massar, am na mbir yu ci feeñ yoo xam ne day wane sagesse bu rëy bi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala defal na ko Ousmane Sonko. Te loolu am na ay taxawaay yu bari yoo xam ne wane na ko, muy wane qualité de leader yi nekk ci moom, di wane maanaam xarañ gi nekk ci moom gi ko Yàlla defal. Loola ay mbir yu bari la. Ba ca jiitu moom mooy maanaam xarañ ci wàllu communication boo xam ne laata muy wax sax colinam daf ko wane, nga xam ne bu ñëwoon rek noppi sax toogaat bañ a wax dara, message bi moom day jàll. Ci colinam wane na ne maanaam nitu jàmm la, ndax lu weex la jiital, sol dàll yoo xam ne it la ca suuf lu weex la, wane ne jàmm ci la mas di dox, moom mooy njiitlaayam. Waaw, teg ci tenue boo xam ne tenue militaire la, tenue de combattant la, wane na ne waaye jàmm joojoot bu fekkente ne nit ki jàmm jooju muy dox, buñ bëggee ñëw ngir woo ko ci leneen, muy ci xeex, bu boobaa dina leen ko may ba mat sëkk. Ku ko bëgg a teg jaay doole ak noteel ak tooñaange moom du la ko yombalal, dina ko jaayanteeg yow, dina xeex ak yow. Loolu colinam da ko wane ne nitu jàmm la, waaye it bu xeex jotee dina xeex. Loolu bu ñëwoon noppi rek message boobu ñëpp dañ koy mën a jël. Ba ca tege moom mooy jàngale bu am solo boo xam ne def na ko. Waaw, li ñu xamoon moom mooy les complexés nga xam ne ci culture occidentale moo nekk ci seen bopp. Bu ay situation yu mel noonu amee, ñu am ñoo xam ne dañoo faatu, ñu leen di tudd, dañ naan dañ leen defal une minute de silence, une minute de silence. Waaye man foog naa ci moom laa mës a gis mu taxaw ci homme politique ak envergure bi mu am, mu nekk ko décomplexé, taxaw wax ne une minute de prière. Waaw, foog naa sax wax na ne daan ne waxuma une minute de silence, mais une minute de prière laa wax. Feddali loolu muy am njàngale mu am solo boo xam ne mi ngi mel ne rek imaam bu taxaw ci jàkkaam di xutba di jàngale, wala jàngalekat bu nekk ci géewu xam-xam di jàngale, mais moom mu taxaw ci kanamu ay junni junni nit joxe foofu, joxe fa boobu leçon bu am solo, bu am solo lool sax. Waaw, une minute de prière, ñun ay jullit lañ, dañoo war a décomplexé, njàngale l'islam ci lañ war a dox, mais du loo xam ne moom lañ jëlee ci tubaab yi, loolu lañ war a topp. Waaw, ñi nga xam ne ñoo fi jógee soxlawuñ minute boo xam ne dañu noppi di leen xalaat wala dara, mais liñ soxla mooy ay ñaan, loolu moo leen amal njariñ. Te loolu mooy jàngale boo xam ne bu am solo la, boo xam ne def na ko. Waaye itam di wane li nekk ci moom ci décomplexe, ci maanaam ci fier ci li nga xam ne moom la gëm muy lislaam ak di ko dund. Beneen bi ci des moom mooy maanaam dégg gu xóot gi nga xam ne Yàlla defal na ko ko. Xam nga dégg-dégg ci diine moom loolu jagle Yàlla la subhaanahu wa taala. Ali ibn Abi Talib nee na Yàlla moo koy jagleel ko ko soob. Biñ ne ko est-ce que amul lu leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jagleel? Mu ne déedéet, lu dul gii kayit wi nga xam ne yor na ko, ay ndénkaane ak jàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ca, ak lan ak mu ne lu dul ak dégg goo xam ne ci diine Yàlla moo koy jagleel ku ko soob. Waaw, kon dégg ci diine moom Yàlla moo koy jagleel ku ko soob. Nit mën naa bari xam-xam, bari ay diplôme, waaye ak dégg-déggam du xóot. Waaw, waaye nit tam mën naa bañ a am ay diplôme yu bari, mën naa bañ a mokkal ay yax yu bari, waaye Yàlla may ko ci dégg-dégg ci diine bu xóot boo xam ne ñi am ay diplôme yu bari, mokkal lu bari, amuñ ko. Loolu day am. Man dégg-dégg bi Sonko am ci li Yàlla wax ne inni jaahilun fil ardi xalifa, boobu dégg-dégg su ma juumul ci moom rek laa ko mës a déggee ak ni mu ko firee, nga xam ne wane na ne xilaafa boobu ci bépp doomu aadama la. Képp koo xam ne doomu aadama la, yow boobu masuliyatul xilaafa da nga ko war a yëg. Xalifa nga ci fi nga nekk. Waaw, xalifa nga fi nga nekk, moo xam sa quartier wala sa département, sa commune, sa dëkk, sa réew.
Mu ne nag foofu la sa responsabilité nekk. La xew feneen ci yeneen réew, loolu Yàlla du la ko laaj, mais sa réew ci sa jëmmi bopp, foofu la sa xilaafa nekk. Nga war koo mën a doxal, di liggéey ci lépp lu koy jëmale kanam, di xeex lépp loo xam ne lu koy deltuloo ginnaaw la. Muy déggin wu am solo woo xam ne maanaam da ko lënkale sax ak li nga xam ne mooy bëgg sa réew, bëgg sa réew, muy lu am solo. Beneen bi ci des moom mooy jàngale bu am solo boo xam ne def na ko, mooy bi nga xamee ne nee na dem na ci bàmmeelu waajuram, defal ziyaare ko, ñaanal ko, tàggatoo, dem ci waajur mu jigéen mu ñaanal ko, mu ne def na testament. Boobu ñu bëree bëri man comme niñ ko baaxoo waxee rek, dañuy jàpp ne dafa pare na daal pour joxe bakkanam. Loolu nag dafa xaw a yomb daal, te ñu bëri defe naa noonu la ñuy waxee, dañ naan ñun daal pare nañ pour joxe suñu bakkan. Day mel ne foofu la affaire bi war a yem, maanaam ñun ñoo war a pare pour ñu rey ñu daal maanaam. Waaw, muy lu yomb sax, ñun ñoo war a pare pour ñu duñu rey, dañu tëj, dañu fonto, dañu wala def lu leen neex. Te affaire yi war demee noonu. Ab xeex du loolu, ab xeex du loolu. Yow mi xeex da nga foog ne yow sax yaa war a gañe. Buñ demee ba lay rey wala ñu lay tëj, donc lépp loo amoon ci doole, ci mën-mën, ngir woowu métit ñu la war a mën a teg tege ci sam noon au lieu muy tege ci yow, loolu lépp nga def ko ba pare, nga xam ne ñàkk pexe dëgg-dëgg mooy tax ñu noot la, rey la wala tëj la. Waaye doo ñëw rek saraxe sa bopp noonu, ñu war laa mën a rey wala ñu lay tëj froidement. Non, non, loolu du xeex, loolu du xeex. Mbir mi moom bu dee metti dafa war a metti ci ñëpp. Waaw, bu dee metti fa mu war a njëkk a mettee moom mooy noon bi. Bu amul jooju doole mu metti ci ñëpp. Buñ demee ba nga xam ne amoo benn pexe nag, nga joxe sa bakkan ngir sa réew, ngir sa diine, waaye doo dem rek di saraxe sa bopp. Donc loolu mooy jàngale bu am solo boo xam ne istidraak na ko ba nga xamee ne wax na ne def na testament. Ñu bari di xëy na déggaguñ li muy wax, mais mu ñëw leeral ko, macha Allah, leeral ko am solo goo xam ne ñun ñëpp tey jii war nañ ko di gën a leeral. Xeex bi du dem rek saraxe sa bopp, ñu tiiri la bal nga dee, wala ñu tëj la, def la lu la neex, wala noonu wata demee noonu. Wata ab xeex kay boo ci demee yow da ngay am yaakaar gañe. Metti di wala sa noon bëgg a teg yow, boo ko mënee da nga ko koy teg moom, nga xam ne moom du am jotu di la ko teg. Bu demee bay metti dafa war a metti ci ñëpp tamit. Waaw, in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Bu demee bay metti dafa war a metti ci ñëpp. Waaw, ci ñoom la war a njëkk a mettee, ci ñoom noon bi. Bu dee ne amuñ jooju doole mu metti ci ñëpp. Bu demee ba amuñ benn pexe nag, nga xam ne jotu sa bakkan képp moo ci des, alors bu baax ñoo xam ne lii moo fi sës, ñu mën a war a joxe suñu bakkan te bañ ñu ñuy teg toroxtaange ak jaay doole. Kon loolu moom mooy dund ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala. Am na borom xam-xam yu am solo yoo xam ne dañ koy faral di wax, moom mooy ni nga xamee ne noonu la almawtu fi sabilillah amee, noonu la tamit alxayaatu fi sabilillah amee. Waaw, encore une fois, xeex bi du dem rek saraxe sa bopp, nga bàyyi leen ñi sa bopp ñu di lay rey, di la tiire ay bal, di la tëj, di la parampatame, di la dóor. Déedéet, warta mën a demee noonu daal. Xeex moom xeex la. Waaw, lu la noon bi war a mën a teg ci jaay doole, yow it war nga koo mën a teg loolu. Loolu mooy li diine yëpp saxal, li yoon yëpp tër. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.